Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy seetaan ci Dakar Live TV, ñu ngi leen di ziyaaraat bu baax a baax, am mbégte ñëw fii ci diwaanu Ouest Foire seet si nag ki nga xamante ni moom moo di Al Hakim, borom sarax yi. Sénégalais yëpp xàmmee nañ ko ci preuve yi nga xamante ni saa su nekk rek daf koy daal di joxe. Dama lay daal di bàyyi, Al Hakim, nga nuyu ñi lay seetaan, bu ko defee ñu daal di soobu ci waxtaan wi.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadinil makin wa ala alihi wa sahbihi sawirina wa tamkin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am kontaan bu baax ci dellusiwaat bi ñu dellusiwaat, parce que fan yi ñu koy demandé, ndax nee nañ gëj na ñoo def ay vidéo.
Waaw, sénégalais yëpp a ngi koy kaas de.
Dañoo xawoon a jàpp, parce que à chaque fois damay wax ni nit ki moom, bu mu ñaan Yàlla am jot, la gën mooy nga ñàkk jot. Moo ci gën. Looloo ñu xawoon a tënk, waaye ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar.
Macha Allah, jërëjëf, ñu koy ziaraat bu baax a baax, Al Hakim borom sarax yi. Xàmmee ngeen ko bu baax nag ci CAN bi nga xamante ni génn nañ ko. Gis ngeen ni Coupe d'Afrique bi doon na bëri ay kàddu yi nga xamante ni da ko doon yëkkati. Li gënoon jaaxal askan wi mooy li nga xam ne moo gën a jafe ci ñenn ñi, maanaam Al Hakim lépp lu mu wax danaan tombe. Al Hakim, boo mënoon ñëwaatal, fàttali ñu la nga xam ne doon nga ko wax ci CAN yi, macha Allah, lépp doon tombe.
Waaw, loolu, à chaque fois damay wax ne xam-xam rek moo wóor. Comme Yàlla dimbal nañu ba depuis CAN bi dañ doon def chaque match ñuy souligner, di joxe score ak sarax yi nga xamee ne bu ñu ko defee Yàlla mën nañoo dimbali. Ba ci match yu bëree bëri, ba ci final bi ñu nekk Égypte. Yàlla suñu borom dimbali ñu ba ñu def ko ba ñu gagné. Ba ci qualification coupe du monde bi tamit kasaalika ñu defa defee ko noonu. Mais loolu à chaque fois dama naan xëy na nit ki lépp suñu borom subhaanahu wa taala la, parce que Yàlla mooy jël mbir jox ko doomu aadama. Waaye du caagi ne ak maanaam dooleem la wala kàttanam, déedéet. Dañuy wax ne maanaam peccum liir bu neexee ndey jaa téye ca mbagg yi. Kon nag loolu lu wér la. Waaye lépp dañ koy delloo suñu borom, parce que xam ne Yàlla mooy dogal. Kon nag ba tax na noonu lañ ko doon defee. Ba Sénégalais yi sax des fois dañuy demander ndax dinañ continuer. Loolu incha Allah dinañ ci
Ba tax na ñoom sax ñoo doon réclamer ngir ñu dalalaat la.
Waaw kay, moo tax daanaka dinañ ci leeral incha Allah bu ñu demee ba ci kanam. Dinañ bëgg nañoo leeral tamit yu bëree bëri yoo xamee ni xam naa fi ñuy ñëkkee dama Ñu xool fan lañ mën a commencé incha Allah.
Danañ ci waxtaan. Macha Allah, mu nekk lu am solo. Dinañ ñëwaat ci boobule point, ndax yaakaar naa ne amal na solo ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan jamono ji ci Dakar Live TV. Al Hakim, ñu ñëw nag directement ci li nga xamante ni moom moo di wàllum seet. Ku ne xam na ni bëri na ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla dañu ciy gëstu te itam xam-xam ba ca war amuñu ko. Al Hakim, Sénégalais yu ci bëri daal di lay jox bopp, li ko waral mooy saa su nekk li nga leen di wax dafay nekk ci ñoom réellement. Tey lan nga ñu mën a waxaat ci wàllum seet gi?
Waaw, seet. Tey dama ñëw, dama ci indi ñetti façon yu bokkul.
Ñett yu bokkul.
Waaye ñett yu bokkul, parce que souvent da ngay gis nit di seet, jël benn seet, bëgg a seet lépp loo xamee ni nit ki bëgg na ko, mu seetee ko ci côté boobu, te loolu wurta mën a nekk. Gis nga, nit ki lépp lu muy def dafa am seetu boppam. Waaw, loolu dina bis dina jot dina leen leeral.
Maanaam nit ku nekk dafa am seetu boppam.
Maanaam nit ku nekk la nga bëgg, dafa am seetu boppam spécial. Exemple tey, bu dee nit ki dafay wut soxna, maanaam dafay wut soxna, dafa am seetu boppam spécial. Bu dee nit ki dafa bëgg xam biddiwam ak saraxam, dafa am seetu boppam spécial, bokkul. Exemple, des fois damay gis nit ne à chaque instant da ngay war a jël sa tur ak sa tur yaay. Loolu dëgg la, mais loolu fa nga ko war a jëlee mooy ki nga xamee ne dafa bëgg xam biddiwam, bëgg xam saraxam, bëgg xam nature am. Kooku faaw mu jël turam ak tur yaayam ak santam ak santu yaayam. Kooku loolu mënut a ñàkk.
Kon nekkul ni fépp la ñuy soxlaa turu yaay ak turu.
Fépp, waaw. Ki nga xamee ne dafay seet jëkkër ak jabar, boobu dinañ ci leeral benn. Boobaa du jar ngay soxla tur yaayam. Nee naa la turam ngay jël ak sa tur ak seeni sant. Ginnaaw boo ko boolee, waaw, ginnaaw boo ko boolee, maanaam dafa am loo koy moye. Léegi loolu ci la ñuy ñëw, comme niñ ko doon defee pour jàngal nit ñi ñu xam. Léegi loolu ci la ñuy ñëw pour jàngal nit ñi ñu xam. Maanaam tey exemple, bu ma jëloon Abdou Hakim, jël soxna Saynabu exemple, mu jox.
Jox ma benn lim. Léegi lim boobu, bu ma ci yokk, dama ci yokk 16, teewul dafa may joxaat beneen lim. Bu ma joxee beneen lim nag, ma di ko moyen par 9. Léegi 9 boobu lay leeral. Dafa am ñoo xamee ne yaakaar nañ ni seet diggante jëkkër ak jabar, tabixa rek doy na ci. Dee doyu ci, parce que exemple tey Seynabou mën naa koo xool mu nekk suuf, Abdou Hakim ma xool ko mu nekk ngelaw. Déjà suuf ak ngelaw mën nañu ànd, mais dafa am ay conséquences yu nekk ci biir. Ndax sëy ba dina am jàmm, ndax sëy ba coow dina ci am, ndax sëy ba dina am njaboot, ndax sëy ba ku góor ki dina am wërsëg. Yooyu yëpp dafa nekk ci biir. Mais ki nga xam ne dafa lay xoole ci wàllu tabixa rek, maanaam nature, kooku mun la wax yooyu. Sew-sew yi ci nekk nag laa lay indi. Ne la exemple tey addat nañ ko ba pare. Léegi tey jii bu fekkee dafa des, comme suñ maas, bu fekkee dafa des un, maanaam fa in baxiya, bu desee un, dafa am lu muy wax. Bu desee deux, dafa am lu muy wax. Bu desee trois, dafa am lu muy wax. Bu desee quatre, dafa am lu muy wax. Maanaam exemple tey bu fekkee un la des. Maanaam tey exemple bu ma xooloon Seynabou Abdou Hakim, adat ko, wàcce ko, di ko moyen par neuf, mu jox ma benn. Maanaam da ngay xool ne sëy la baax, sëy bi baax na, mais yàgg-yàgg taxal ko day am. Maanaam sëy la baax na, baax na, am na wërsëg, mais yàgg-yàgg taxal ko day am.
Maanaam ceet gi moo lay wan li ni mel.
Moo lay wan ne la baax na, am na wërsëg, mais yàgg-yàgg taxal ko day am. Bu fekkee dama ko calcul, mu des numéro deux, maanaam gis nga deux, exemple baax na. Maanaam deux baax na, moom baax na, du am tàqali ko, du jàmm ak salaama ci am, te wërsëg dina ci am, te day baax ba faaw. Waaw. Waaye nga gis ne un bi baax na, mais tàqali ko day am. Mais bu deux bi ñëwee tamit dafay am, day am, maanaam baax na lool sax, moo gën un bi. Léegi nga ñëw ci trois bi, même bu fekkee trois bi la, dana jafe. Dana jafe commencement bi, mais dina am mujjantal gi dina baax.
Maanaam trois.
Waaw.
Moo lay wan ni dana am jafe-jafe.
Commencement Waaw, maanaam exemple, nga dugg ci nit rek, sama bu commencement bi rek mu xaw a jafe.
tàmbali bi.
Samay buntu tëju. Waaye Waaw, di commencé dem.
wërsëg bi tàmbalee dem.
Bu ko defee ñi xamul nag dinañ gaafal soxna si, waaye boo muñee rek léegi day ubbeeku.
Bu temps ñu bëri seen sëy tas na ci li ni mel, ndax da ngay dugg ci góor, góor gi am alal, mu daal di am wërsëg, waaye dañuy gis ne dafay dugg ci jigéen rek lépp tëju.
Rek lay commencé tëju. Te fekk ne sëy bi moo demee noonu, day am commencement bi day neex, day naqari, mais njëlbeen nga day neex. Mais nag ñu bëree bëri xarituñ lool. Bu commencé naqari rek, bu dee soxna yi
ñu commencé koo gaafal.
Commencé daw. Léegi bu desee 4, nga gis ne 4 baax na, baax na, mais fase day am. Maanaam chiffre 4 baax na, mais fase day am.
Waaye fase faaw mu am ci.
Xalaa kulli xaal faaw moom. Moo xam ngeen dem ba nekki mag, moo xam avant ngeen di àgg ba foofu. Mais fase day am. Mais nag teewul baax na, parce que am na wërsëg, am na njaboot, te tamit barke mi ngi ci. Waaye nga gis ne wa in baxiya, bu desee 5. Bu desee 5, maanaam boobu baax na. Maanaam 5, nga gis ne ñaar yi ba ci gën muy 5, 5 ak 2 bi, ñaar yi moo ci gën. Nga gis ne noonu nga koy toppee ba 9 chiffres yi mat. Li ci des xëy na lépp du ci xaj. Mais dañ koy tënk.
Lii rek misaal la, lii rek misaal bu doy la.
Ok.
Waaw.
Nga gis ne 5 bi moo gën, mook 2 bi ñoo yem. Moom day baax ba faw. Te du am benn gàllankoor.
Kon li mooy wane ni nit laataa mu dugg ci sëy faw mu gëstu ko, faw mu xool ko, waaye itam dem ci ki nga xam ne xam na ko.
Xam, waaw, surtout loolu sax, parce que des fois nit ki mën nañ laa moo yenn saa day maanaam sa xel day jaxasoo. Yenn saa nga dem ci nit mu xoolal la diggante jëkkër ak jabar, mu ne la yow ngelaw nga, kee suuf. Loolu damay wax ne à chaque fois loolu bu mu doy ci nit ki. Déedéet, même bu ñu la waxee loolu, demal ba gëstu koo xamee ne xam na lii, mu defal la ko, wax la conséquences yi nekk ci biir. Mais du doy ci nit ki mu xam biddiw bi kese, ñaari biddiw yi rek xam ko, maanaam loolu doyul. Waaw, dafa nekk ay conséquences yoo xamee ne nit ki yi faaw nga maîtriser ko. Waaw, li tax ma ni la dafa bëri ay façon. Gis nga bii ci nit ki bu fekkee da nga ko bëgg a dimbali, dañuy jàll ci beneen. Parce que xam naa temps bi duñu ko may. Léegi dañuy
Waaye am na solo laataa ñuy sori. Alxakim, xanaa lu mel nii moo waral kon tas gu bari gi am.
Waaw,
Ndax léegi sëy yi benn amatu ci 6 weer yu ci bari.
Ma 3 mois lay am.
Waaw.
Bari na ci sëy yoo xam ne 3 mois. Parce que lii nii ba ci chiffre 7 bi, danaan la sëy bi 3 mois lay am. Tas day am.
Loolu doy na waar de.
Bu dee 8 bi, danaan la sëy bi maanaam mën ngeen dem ba am 10 ans, mais tas day am. Nii nga koy toppee, mais bu dee 9 bi nag baax na.
Te teewul itam mbëggeel gi dafay des ba tey.
Teewul day am.
Waa xanaa amul sarax boo xam ne mën nañ cee dimbali?
Naan la, xam nga dañuy wax naan la. Am na ñu koy wax naan sarax, mais yàgg-yàgg tàqali ko day am.
Maanaam lu Yàlla rëdd la loo xamante ni mënta ñàkk.
La ci dunduk doomu aadama. Moo tax c'est très important, maanaam nit ki xool ba xam bala nga cee dugg ba pare. Yenn saa yi nga dégg nit ne la sarax mën na ji daal, déedéet, loolu mënta nekk. Waaw, loolu sarax amu ci.
Alxakim, boo doon joxe kees li nga xamante ni moom moo di tey lu mën a dimbali nit, maanaam bañ a topp sa mbëggeel ba dugg ci loo xam ne leer na ne du wëy. Boo ci doon joxe conseil, conseil bi lu muy doon?
Mooy bala nga cee dugg, nga xool ko.
Mu xool ko bu baax a baax.
Waaw, loolu moo ci am solo. Maanaam lépp lu mën a doon, boo ci dugg da nga ko war a xool. Ñi ngi doon wax ne ci wàllu sëy, nit ki bu fekkee dama ko bëgg a dimbali, exemple maas ñëw, ma bëgg koo dimbali, ñaanal ko te Yàlla tax. Ñaan gi rek, ñaan gi nekk loo xamee ne lu suñ borom di nangu lay doon. Damay jaar yoon woo ma war a jaar. Yoon ba may jaar nag mooy exemple tey. Waxoon naa la tur, booy jël sa tur, da nga jël sa tur yaay ci kaw, ci kaw nga bëgg a xam sa nature. Wax naa la bu fekkee ni da ngay sëy, da nga bëgg a sëy diw, sa tur nga jël ak turam, du jar ngeen seen tur yaay. Mais bu fekkee ni nit ki da nga koo bëgg dimbali te Yàlla tax, nga xam ne da nga bëgg a xool ay mbiram, lan moo koy gàllankoor? Rab la, jinne la, seytaane la, cat la, wala liggéey. Da ngay jël exemple, boo jëlee turam ak turu bis bi mu dikk, maanaam turu jour bi da ci am solo. Exemple tey, bu fekkee ne ñëw nga tey, tey la lan, tey la mardi. Léegi dama jël jour mardi, dama koy calcul boole ko sa tur ak sa sant. Mais boobaa sa tur yaay di ñëw. Nee naa la sa tur yaay fa nga ko koy soxlaa. Boo ma bëggee xam sa biddiw, bëgg xam sa nature.
D'accord.
Foofu rek laa koy soxla. Léegi jël naa Seynabou. Exemple, mu jox ma benn lim, ma boole ko bisu talaata bi. Mu jox ma benn lim.
Ngir xam lan moo may gàllankoor man.
Ok, exact, lan moo may gàllankoor. Léegi damay jël di ko wàcce par sept. Du ma ci yokk, du ma ci moye, maanaam du ma ci yokk, moye rek lay def par sept. Léegi fa in baxiya, bu desee un, fa mina jinne, wa in baxiya, bu desee deux, fa mina hawa, wa in baxiya, bu desee trois, fa mina ay, fa mina sihra, wa in baxiya, comme dañuy tënk rek, comme temps bi. Fa mina xayni. Léegi exemple, maa ngi doon wàcce par sept, force mu des benn wala ñaar wala ñett wala ñeent wala juróom wala juróom-benn wala juróom-ñaar. Léegi dañuy jël ci cadre rek lañuy jël.
Ñu fàttali ñu ñuy seetaan, jóge nañ ci lu jëm ci wàllub sëy. Jamono ji ñi ngi ci li nga xamante ni mooy képp ku nga xam ne yaa ngi dugg ci ab métier, waaye tamit bëgg a xool ndax la ngay dugg dana baaxam déet.
Dana baax. En même temps lan moo lay yàqal.
Am na solo.
Léegi tey boo ko calculé ba mu des sept, nga di ko moyen par ba mu des exemple bu deseen benn. Dangay gis ne fa in baxiya waahidun fa mina jinni, maanaam jinne mooy rab. Dafa am rab, nee naa leen à chaque fois dafay am ay xeeti xeet. Gis nga rab bu jàppee nit ki, maanaam mën nañ laa jox saafara ngay sangu ba sonn doo ci am résultat, parce que rab bi moom moo lay solo yëre. Gis nga nit mën nay ñaanlu ci 100 sëriñ te fekk ne sëriñ yi muy ñaanlu lañ ñuy def mën nañ ko, xam nañ ko, waaye rab ji jëmmam en tant que dañul du sotti. Mais nag rab dafa am ñaari chose.
Muy ban ak ban?
Dafa am rabu cosaan, am rabu mbedd. Gis nga rabu mbedd nag moo bëri ci nit ñi. Bëri na ci nit ñi.
Maanaam léegi koo gis mu ne am naa rab de.
Waaw, rabu mbedd moo ko waral. Mais rabu cosaan, ñi nga xamee ne seeni maam dañu yor ay tur, ñoom souvent foofu lay nekk. Nga gis ne bu desee benn, nga gis ne nit la koo xamee ne jinn, maam rab moo ko yàqal ci àddunaam. Ba ci wàllu wërsëgam ak Ba ci yaakaar bu tas ak ba ci wàllu njaboot.
Fu mu liggéey 2 fan bàyyi. Ku mu xamanteel 2 fan xuloog yow.
Xuloo day am. Loolu lépp rab da koy def. Nga gis ne bu desee ñaar, nit la koo xamee ne dafay am ngelaw seytaane. Maanaam am na ay nit ñoo xam ne dañuy ànd ak ngelaw seytaane. Loolu la koy te ngelaw seytaane baaxul, mën na lay def ay jeexital ci sa yaram. Exemple, mën na lay feebarloo, mën nga dem ci médecin ñu xool ba sonn, mais Muy def si ngelaw sa biir.
ngay feebar feebar yu sew.
Yooyu yëpp ay ngelaw seytaane da koy def. Nga gis ne bu desee ñett, maanaam xalaa kulli xaal dañ laa liggéey. Maanaam dañ laa liggéey ba mënu am dara, dañ laa liggéey ba mënu yëkkati sa tànk, maanaam dañ laa liggéey ba pour nga jug fenn dem fenn sa problème lay doon. Loolu bu desee ñett lay doon. Nga gis ne bu desee ñeent, maanaam nit la koo xamee ne bët lay doon. Loolu nag moo bëri ci nit ñi.
Bët mooy maanaam?
Maanaam mooy cat. Maanaam feebaru cat la am. Kooku la ko mën a yàqal ci àddunaam cat la.
Te ñu bëri moo leen sonal te xamuñu ko.
Cat dafay topp nit ba ci biir bàmmeelam. Gis nga cat, man nit mën na laa dig dara ba mu jox la ko, problème la. Nit mën na am yaakaar, yaakaar ba du sotti. Nit mën na déposer liggéey. Nit mën naa dem ba pour mu am jëkkër, rawatina jigéen, pour mu am jëkkër sax cat da koy def.
Bu yàggee mu ne góor ñëpp a yem, duñu wax dëgg.
Fekk ne li ne ci moom la. Maam cat moo gën a danger ci doomu aadama. Day ñaan Yàlla, Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Te mu doon loo xamante ni ñu bëri, Alxakim, doguma la, dañ koo xeeb.
Maam lu ñu xeeb la, mais gis nga tey bu nit ki bu ko doon bu xamoon cat, dina daw pour jéem koo ñaan lu ji mu dañ. Parce que cat ba day topp, maanaam day topp nit ba ci biir bàmmeelam. Dañuy wax ne garab bu ñu xëyoon doon ko wax, garab bu am ay xob, bu ñu doon xëy di wax di ci wax ba suba ngoon, bu ñu xëyee suba dinañ fekk garab gi dee. Parce que cat moom mooy def loolu.
Macha Allah.
Nga gis ne lii boo ko toppee noonu la lay, maam ci noonu la lay yóbbu. Mais bi amaan na beneen.
Muy ban?
Mooy bu njëkk biñ wane woon. Mooy ki nga xamee ne ci diggante jëkkër ak jabar, xam si des fois dafay am. Nga bëgg a xool sa jëkkër ba xam ma ngay doxaan.
Ma ngay doxaanam déet.
Wala doxaan. Wala nga bëgg a xool
Ah, boobu de soxal nañu bëri moom.
Loolu dinañ ci ñëw. Maam nga bëgg a xool sa soxna ba xam ma ngay njaaloo wala njaaloowul. Nga bëgg a xool sa doom ba xam ma ngay njaaloo di def lu bon wala defu ko. Rawatina moodu moodu yi.
Kon loolu lépp nit mën na koo xam.
Mën na koo xam ci lu dul, maanaam lu dul 5 minutes.
Macha Allah. Ah, loolu de yàgg naa toog fu ne, waaye daa mel ni maa ngi koy soog a dégg ci Alxakim de.
Dañuy wax ne xam nga xam-xam moom, la ca gën mooy xawma. Comme médecin yi dañuy dem ba nga xamee ne jigéen bu tollee diggante dinañ xam, mën a xam ba xam góor wala jigéen. Même xam-xam da koy wane. Am na calcul yoo xamee ne nit mën nga xam ba xam doom ji góor lay doon wala doom ji jigéen wala ëmb bi du sori. Bu dee médecin yi ñoom mënuñ la wax ne la ëmb bi du sori. Buñ gisee mën nañoo gis mu nekk góor, ñi la góor la. Mais bu dee xam-xam bi, danaan la mën ngaa dem ba quelques mois, mais dafay dañ.
Loolu de xam-xam bu wér la moom.
Xam-xam moo koy léegi.
Macha Allah.
Day ñëw ci ki nga xamee maanaam
ñi bëgg a xam seen soxna yi ndax dañuy njaaloo.
Waaw kay. Léegi ginnaaw boo jëlee turam, maanaam boo jëlee turam demee boobaa da nga jël turam ak tur yaayam.
Li ngay wax nii de, gëm naa ni ñi nekk bitim réew danañ la ci woo moom.
Maanaam dafa nekk loo xamee ne dafa maam nit ku ci nekk war na cee bàyyi xel. Parce que yenn saa yi da nga sëy ak nit, sa xel dootu amati confiance, rawatina moodu moodu yi. Yenn saa yi da nga sëy ak nit di ko fiire. Xam nga fiire yu métti baaxul. Loolu moo koy waral, da ngay dem ba kii du maam amatuma ci moom Te mënatoo ko wax.
Dootoo amat ci moom confiance.
Léegi nag loolu dañu wax ne loolu bu amee, ngay wut koo xamee ne mën na la ko xoolal, mu xoolal la ko ba xam. Bu fekkee dem nga ba amatoo ci moom confiance, nga bàyyi ko mu dem mu gën. Bu fekkee nag am nga ci moom confiance, ah, bu la neex mën nga ci def ay ñaan. Te teewul tamit ñaan mën na lu ne.
Macha Allah.
Léegi ginnaaw boo jëlee turam, da nga jël turam ak tur yaayam. Nga adat ko exemple, mais da nga koy moyen par trois, mais nag am na lim boo ci yokk, loolu dama koy nëbbu. Parce que damay bañ.
Da déet, du lépp la ñuy wax nag.
Da ko moyen par trois ngay def. Day des benn wala ñaar wala ñett, loolu rek lay des. Exemple tey bu fekkee un la des, fa in baxiya, bu desee un, maanaam bu desee un moo ci gën. Maanaam nit la koo xamee ne amul gel, amul far, njaalowul.
Njaalowul.
Déedéet.
Bu desee benn moo ci gën.
Léegi bu desee ñaar, wa in baxiya, maanaam bii moom baaxul.
Bu desee ñaar baaxul.
Naret, parce que dafay njaaloo. Boo dee góor dafay njaaloo. Bu dee jigéen dafay njaaloo.
Dafay njaaloo.
Waaw. Bu dee xale tamit nga xool ko tamit.
Ci nga gis ko.
Même chose lay doon. Waaye nag bu desee ñett moom, boobu moom risque la.
Risque bu mel nan?
Gis li mu lay tegtal mooy ku bëri ay kii lay doon.
Maanaam ku bëri ay gel lay doon, ku bëri far lay doon. Maanaam nekkul nit koo xamee ne
Maanaam mbaraaneuse ak mbaraaneur lay doon.
Waaw, moom lay doon. Dafa nekk, moo tax lii dafa nekk loo xamee ne nit ki war na cee mën a bàyyi
Waaye Alxakim, lii xam-xam dëgg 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 la laaj.
Waaw, maanaam xam nga lii dañuy wax ne xam-xam, maanaam la gën a am solo mooy nit ki gëstu ko ba xam ko. Parce que boo ko gëstu rek, Yàlla mën na la de. Mais lii moom, képp ku ci basé wu, du am lenn lu lay naqari ci sa àdduna.
Kon gëm naa ne aawa yi nga xam ne bëgguñu seen borom kër takkal leen ñaare, danañ woo Alxakim ngir xam ndax waa ji ku mel ni Maas.
Maanaam dinañ kii pour jéem a xam ba xam exact sama jëkkër wala sama soxna. Te day am solo sax nit ki boo tollee fenn, rawatina nekkoo sa réew, te jamono dafa doy waar, war ngaa mën a xool xam lan moo xew sa kër, lan moo xew ci sa jëkkër wala lan moo xew ci sa jabar. Loolu lépp c'est important.
Rawatina ñi nekk bitim réew nga xam ne dañu bàyyi seen ay soxna fii.
Jàllee, même bu fekkee da koy def, am na nag ay ñaan yoo xamee ne boo ko defee, nit ki bu fekkoon day njaalo, am na ñaan yoo xam boo ko defee xelam dina wëlbatiku. Bu fekkee góor gi la tamit noonu, bu dee jigéen ji tamit noonu.
Maanaam kon lii am na lu nga xamante ni nii mën na cee dimbale nit ki, maanaam ki nekk bitim réew, jabaram amul ci moom confiance, maanaam bu woowee Alxakim, bu waxtaanee ak moom, même bu dee da cee nekk, bu ci bëggee toog ak moom, am na solution.
même bu dee da cee Waaw, parce que ñaan mooy lépp.
Macha Allah.
Maanaam ñaan moom la gën a la bon daal mooy toog yaacaaral ne doo def dara. Loolu moom Yàlla ci Yàlla musal. Ndegam ñun ñooy ñaanlu. Sëriñ yi ñooy ñaanlu, sakatuma nit ñi nga xamee ne maanaam am na yeneen yitte du dul nekk di
Di tali kurus.
Waaw kay.
Macha Allah.
Xam nga li ma la wax, loolu moo tax c'est important. Lii rek dañ doon nii di après dinañ maye benn affaire comme ni ñu ko doon defee. Maanaam ci nit ki nga xam ne dafay am rab. Parce que à chaque fois nee naa la rab, képp koo xamee ne am nga ko, maanaam lépp mën na la yàqal saafara boo xam ne da nga koy jëfandikoo. Te sarax la bu yomb. À chaque fois dama koy wax, da ngay wut 125, maanaam 25 yoo xam ne ay dërëm lay doon. Nga boole ko 7 mètres percal. Boo defee nga saraxee ko. Gis nga, boo ko saraxee, maanaam lépp lu mu fekkoon ci yow day dañ. Mais nag da nga koy continuer, doo ko def benn yoon rek bàyyi. Parce que à chaque fois rab, à chaque instant dafay ñëw, mën nay dugg ci yow.
Macha Allah.
Waaw, loolu c'est important.
May nga xam-xam bu am solo, yaakaar naa ni ñi ñu seetaan dinañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Li nga fi wane nag tey dafa nekk ab xam-xam bu dëggu, waaye tamit xam-xam bu wóor. Waaye nag yaakaar naa ni jafe na ci njàng mi de, ndax musuma toog ci benn sëriñ wala kenn koo xam ne Yàlla am na lu mu ko may mu xamal ma li ni mel. Macha Allah.
Xam nga dañuy wax ne xam-xam jafewul, méttiwul. Di nit ki la gën a am solo mooy dee ko laabee, dee laabirante. Maanaam nit ki am soxla, nga dimbali ko.
Macha Allah.
Loolu moo ci am solo. Mais xam-xam dëgg la nag, yombul, nekkul lu yomb, parce que daf lay jaral nit ki nga def déplacement. Dem yenn saa nga dem ñu laaj la ay koppar yu bëree bëri.
Waaw waaw.
Nga mën ko cee génne. Waaye loolu nag da nga koy sant parce que la ngay bëgg, da nga xam ne la nga bëgg boo ko amee rek.
Boo ca noppee kontaan.
Waaw kay.
Macha Allah.
Loolu moo ci am solo.
Am na solo. Dañuy ñëwaat ci li nga xamante ni tàmbali woon nañ ko, Alxakim. Waxoon naa la ci Coupe d'Afrique bi nga xamante ni ci la ñu génn. Da nga fay waxoon ay kàddu yoo xam ne ba tey dafa des ci bopp Sénégalais yi. Gis naa sax yenn xale di ko dagg di ko dugal TikTok, di laajte sax fan nga dëkk. Am na si ñi nga xam ne xamuñu fan nga dëkk, mais dañ leen di fàttali mi ngi dëkkee ci diwaan Ouest Foire. Numéro téléphone yi mi ngi jàll ci suuf pour képp koo xam ne soxla nga Alxakim, borom sarax yi. Alxakim, kan bi da nga fay waxoon lu nga xamante ni dafa doy waar. Waxoon nga Sénégal dana jël coupe bi, Sénégal jël na coupe bi. Waxoon nga ni Sénégal match bi ak match bi dana ci am ndam. Ba mu doon fàttaliwaat ci benn match bi nga xamante ni waxoon nga ko rek, ndax dafa bari, waaye benn rek.
Maanaam match yi nga xamee ne gën naa ko remarqué. Te mu xawoon ma jàpp.
Muy ban?
Maanaam final bi la. Ñun ak Égypte.
Bu doy waar.
Parce que li gàlloon sama ginnaaw dafa bëri.
3-1 ba waxoon nga ko de.
Maanaam 3-1 ba. Ak ba ci série Ba ci 2-1 yi.
Burkina Faso bi.
Maanaam gis nga yooyu dafa nekkoon loo xamee ni lii la, xam-xam bii la. Ci lañ ko doon calcul ba génne ko.
Macha Allah.
Gis nga final bi. Li tax ma sama yaram xawoon cee da, maanaam ma yëgoon ko. Parce que li nekkoon sama ginnaaw ñoo bëri.
Ndeysaan.
Ma ndeysaan, nit damay woo ne ma: "Sëñ bi, ba am nga ci yaakaar?" Ma ne ko nañ ànd yaakaar Yàlla.
Macha Allah.
Nit damay woo, ndeysaan, yëkkati alalam jox ma. Ne moom tous les moyens loo xamee ne mën nga koo def ci Sénégal am ndam, nga def ko ci. Ma jël tey sarax yi ñu fexe ba def.
Waxoon nga ci sarax yu am solo.
Ok.
Te noonu la ko Sénégalais respecté woon. Macha Allah.
Nit damay demandé: "Est-ce que mën naa def sarax bi?" Man ko boo ko mënee def, def ko. Loolu ñu ci bëree bëri ñi may seetaan xam nañ li may wax bu baax. Loolu moom ma ci xaw na mag ba tax na defoon naa ci benn conférence de presse. Waaye conférence bi, comme na ma leen ko waxee woon, ña ma ca woo sax, maanaam ña ma tuddul ca conférence de presse ba, ñoom ñoo ma woo. Kon nag yenn saa yi ma gis benn sëriñ ne Ne arrêté na ci Coupe du monde bi, du ci kii, parce que doon moom ñaan na ci Coupe d'Afrique ba mu ñëw. La ñu waxante woon defuñu ko. Kon déjà dootuma ñaanati. Mu ne ko def fekk yow nekkoo, maanaam bëggoo sa réew, parce que dañu wax ne bëgg sa réew bokk na ci gëm Yàlla. Maanaam bokk na ci gëm Yàlla. Kon à chaque fois loolu dama naan, à chaque fois lépp loo xamee ne sa réew soxna na ko te nga yor ko, jox ko ko te xam ne Wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi.
Ku bëgg réewam du gaaw a xaat di.
Yàlla lépp lu mu la dénk dina la laaj nan ko ko doon sàmmee. Kon nag la gën a am solo, nañ sàmmante suñu biir te defar suñu jikko yi. Loolu rek a am solo.
Macha Allah.
Waaw, nga gis ne noonu moo loolu moo ñu xawoon a remarqué ci match yi. Waaw.
Ba tax Yàlla àndoon ak yow, macha Allah. Loolu moom mën naa ne xijjaaba la, ndax ñaan mu am loolu itam, yaakaar naa ne ku amul connexion directement ci Yàlla du ko am. Mu nekk kàddu yu am solo. Mais tey Coupe du monde bi nag mooy càppaacooli bi boobu nag la Sénégalais yëpp di xaar, te ñëpp nag seen yaakaar bi dañ koo jël daal di koy gàll ci sa kaw. Lan nga ci gis? Lan nga ci jot a gis? Ndax tuuti rek loo xam ne da nga ci mosal, ndax dinañ si ñëwaat.
Li ma ci gis mooy avant Coupe d'Afrique bi, dama tàllaloon sama loxo, sama ñaari loxo laa tàllaloon. Te ña ma ko doon tàllal boobu Matar Ba, dañuy jaaru si tur.
Danañ si ñëw.
Matar Ba laa ko tàllaloon, sama ñaari loxo. Ah, Yàlla def ñu dem ba ñu ne suba la match yi, ba tey awma ci benn retour. Ma ni comme tàllal naa sama ñaari loxo, dinaa def li nga xamee ne moom la ñu bokk, muy suñu réew, muy Sénégal. Ma dem ak samay moyen, dem ak sama xam-xam ak sama xel mu sell bi Yàlla dimbalee di ñu dimbali. Chaque match di ñu dimbali, chaque match ba final ma taxawaat defaat la nga xamee ne moo mu war, muy sama réew. Muy tàllal samay loxo bépp sëriñ boo xamee ne mi ngi Sénégal. Bi ma ko tàllalee, Yàlla suñu borom def ñam, nee naa la ñama ci woo sax bëriwul, waaye nag suñu borom dañu wax ne bu xol yi dajee boolee woo rek, Yàlla suñu borom lépp lu ñu ñaan Yàlla ñuy dimbali. Ñu ñaan ba suñu borom indil ñu coupe bi. Léegi nag damay demande, damay taxalalaat loxo ki nga xamee ne moo fi nekk.
Yankhoba Diattara.
Yankhoba Diattara. Ci na ma koy tàllalee loxo mooy soxlawuma benn dërëm, soxlawuma dërëmu Sénégal. À chaque fois nee naa leen dama ci bëgg mooy ma digal leen ñu def, loolu rek laa bëgg. Soxlawuma sax may gisante ak ñoom. Naa leen dégg téléphone, ma déggee leen ne leen sarax bi nangam, sarax bi nangam, parce que damay xam ne à chaque fois wàllu football, ka la ci gën a man mooy ki nga xamee ne dafay dox ci wàllu sarax, ki nga xamee ne dafay dox ci wàllu rawxaan. Te loolu Yàlla suñu borom dimbali nañu ba ñi nga xamee ne maîtrise nañ ko. Kooku sa équipe bi nga gagné, exemple Sénégal tey bu ñu ko dugaloon, man na maa génne dem sarax bu ma génne bala maa agsiwaat ñuy égaliser. Loolu sarax moo koy def. Kon nag à chaque fois damay wax ni ba ci Yàlla dimbali na ma ba ci équipe yi may ñaane sax, man noonu laay doxee ak ñoom. Dañ may woo ne ma ah, dugal nañu, man leen baax na, ma wàcc dem génne sarax bi, bala maa yéegaat ñu ni égaliser nañ. Ma wàccaat dem génnewaat, bala maa yéegaat ñu ni dolli nañ. Kon nag loolu sant Yàlla lay doon. Moo tax à chaque fois loolu laa koy tàllalee loxo. Du damay yalwaan. Déedéet. Soxlawuma dërëmam.
Bëgg sa réew rek ak bëgg a jàppale sa réew.
Naa ko digal dara mu def ko, loolu kese la.
Macha Allah.
Bu jeexee mu dem, ma dem. Loolu rek laa soxla.
Lu mel noonu sarax yi daan nga ko wax ci CAN bi, Yàlla def li nga xamante ni wax dëgg Yàlla lu bëggal xolu Sénégalais yi. Ndax gis nga ni keroog ba Sénégal di jël coupe bi, kenn fanaanu sa kër, ñëpp ci mbedd yi la ñu nekk.
Loolu maanaam gis nga loolu du ma la dëkk. Loolu bi mu amee, maanaam mbégte mi ma ci am, musuma laa wax ne ba ma juddoo ba léegi musuma ko am. Mbégte mi te la nam seddee sama xol, xam naa ni noonu la seddee sa xol. Noonu la seddee sa xolu maas, noonu la seddee xolu keneen ak keneen ak keneen. Ba ci président sax laa la wax de, noonu la seddee xolam.
Tëb na fi tëb bu kenn mësta tëb nag.
Kenn mësta tëb. Ba nit ñi naan ko boo fi daanoo nangam ak nangam. Loolu maam la lam lay wanal mooy bennoo bi, ñëpp nekk ci jàmm. Kaf ree, donte 3 jours la sax def nañ ko. Nga xam ne problème yi ñëpp ko fàtte. Dañ daan xëy, ki nga xamee ne daawut am lu mu lekk sax, jour boobu bëgg na ba fàttee ne moom amul dépense.
Ñu xuloo woon ay at, juboo ci bis boobu.
Juboo ci bis boobu. Kon nag loolu sant Yàlla la. Man de, en tant que maa ngi yor sama bakkan di dund, lépp lu ma ci mën dinaa ko def.
Macha Allah.
Dinaa leen digal nag. Buñ defee baax na, buñ deful baax na.
Coupe du monde bi ñëw na ba pare. Yankhoba Diattara jamono ji moo fi nekk. Lan nga gis ci Yankhoba Diattara, lu as néew rek, ndax bëgguma nga wax lépp, as néew.
Li ma ci gis nag mooy gis naa ni nit la koo xamee ne maanaam gis naa fan yi muy def nii, yi muy def bu ko bàyyiwul, mën na am ndam. Yi muy def parce que
Li muy def jamono ji, su ko bàyyiwul mën naa am ndam.
Parce que mi ngi dugg ci kër yi, mi ngi dem di wax ak nit ñi, mi ngi dem di boole. Loolu rek day tax suñu borom mën laa dimbali.
Macha Allah.
Waaye bu doon sama sago, la nga xamee ne moo fi nekkoon démb, dañ ko fay bàyyi.
Muy lan?
Mooy la nekk la fi nekkoon démb ba Yàlla suñu borom dimbali ñu ba ñëpp kontaan. Ba nga xamee ne exemple tey mooy ki fi njëkkoon a nekk.
Matar Ba.
Dañ ko fi bàyyi.
Parce que loolu la Sénégalais yu bari wax de.
Waaw, li mu mën a yàq dafa bari. Maanaam li mu mën a yàq mooy dama xam ci ay personnes yoo xamee ne nee nañ pare nañ ci te ñoom moom la ñu àndaloon. Nee nañ pare nañ ci Sénégal te moom la ñu àndaloon. Kon nag loolu damay ñaan Yàlla, ah, bu ñoom buñ ci paree, ñun ñu ànd ak Yàlla. Mais bu doon sama sago, moom mooy continuer ba lay jeex. Donte day jeex mu keneen kuy ñëw doog a ñëw.
Macha Allah, sa bëgg-bëgg nekk bëgg-bëgg bi nga xamante ne Sénégalais itam loolu la ñu bëgg, ndax ci bëri d'accord ñu dem Matar Ba. Yaakaar naa ni nag, comme ni ma la ko waxee sànq, nekkoon nga ci kaan bi di ñaan ñaan yu am solo, di wax sarax yu am solo, Sénégalais itam doon ko génnee. Mu mel ne rek Yàlla suñu borom may na la xijaaba boo xamante ni jot na ndaw ñi bàyyiwaat la xel bu baax a baax, rawatina képp koo xamante ni rek yaa ngi dugg ci li nu mel ci wàllub sëy, moo xam ngay dugg ci wàllub liggéey, bëgg a xam liggéey bi ndax di nga ci yàgg wala di nga ci toog. Yaakaar naa ni Alhakim nekk na nag lu am solo. Lan nga bëggoon ñu waxtaanee ko?
Waaw, man Xanaa moom ñu def noonu ba beneen yoon.
de ci mën a topp rek. Incha Allah.
Waaw, ñu def noonu.
Macha Allah, ñu koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal. Mu nekkoon rek Alhakim, ñu fekkoon ko fii ci diwaanu rek Ouest Foire. Ñu bàyyi la rek nga daal di tàggoo. Waaye rek di leen fàttali numéro téléphone bi mi ngi jàll ci suufu écran bi. Balaa ngaa tàggoo, numéro téléphone bi, Alhakim, jox ñu ko.
Waaw, numéro bi nag 77 la. 366 46 36. 77 091 77 26. Loolu mooy samay numéro. Li may tàggoo nag di santaat Yàlla.
Macha Allah.
Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Seexna si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Bu ànd ak salaam.
Amiin.
Waaye te ànd ak wërsëg.
Amiin.
Ndax dañuy wax ne nit ki bu fekkee ne suñu borom joxu ko wërsëg, ay mbiram na mu war a mel dëgg day des. Kon nag dañ koy sante Yàlla, di ñaan Yàlla suñu borom gën ñoo dimbali.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaan Yàlla nag suñu borom dimbali ñu ba coow li ngay dégg fan yi, ay maa fare fii, maa fare fee. Yooyu yëpp suñu borom musul ñu ba nga xamee ne dañ koy dégg.
Danañ fi ñëwaat, danañ ci ñëwaat, ndax loolu itam nekk na lu nga xam ne sénégalais yi bëgg nañ nga wax ci.
lu am solo Parce que dañuy xool ne gis nga dañuy wax ne coow lu bëri amul sens. Wax ju bëri tamit amul sens. La gën a am solo mooy xool nañ xool mag ñi nañ daan doxee. Te Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Li gën a am solo mooy nit ki lépp looy waxal sa jullit, sa moroomu jullit. Bu doon ab yéefar sax waxuñu la nga wax ko ko, sa kutuma ak sa moroomu jullit. Koo xamee ne tey jii bu naawee nga naaw. Kon nag nit ki c'est important na ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te dañuy wax ne maanaam nit ki lépp lu muy jëf ci safaan, bis dina ñëw dinañ ko ko fay. Lépp loo xamee ne def nga ko, Yàlla suñu borom dina la laaj ëllëg. Nañu bàyyi xel ëllëg, nañu bàyyi xel ëllëg ne Yàlla suñu borom kenn ku ci nekk dina la audit ba nga yaakaar ne yow kese la bind. Kon nag loolu c'est important.
Macha Allah.
Di santaat yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla gën a jéggal, gën ñoo dimbali. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, fi amaanillah.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo doon seetaan Dakar Live TV, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen sant, di gërëm, di jaajëfal bu baax a baax Mass. Di leen fàttali ñu ngi woon fii ci diwaanu Ouest Foire, seet si woon ki nga xam ne moom moo di Alhakim, borom sarax yi, sarax yu am solo yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla da koy génneloo Sénégalais yi, ñu di ko respecté, di ko génnee, di si gis njëriñ. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di leen wax rek numéro téléphone yi mi ngi jàll ci suuf écran bi. Képp ku nga xamante ni am nga soxla, bëgg nga ku la ñaanal, ci bëgg nga ku la seetal, képp ku nga xamante ni sa wërsëg dafa tëju, ñi nga xam ne faru rab da leen sonal, ñi nga xam ne gelu rab da leen sonal, ñooñu ñëpp mën nañoo woote ci numéro boobu di jàll ci suuf. Bu ko defee waxtaan ak ki nga xam ne moom moo di Alhakim ci seen aajo, mu daal di leen koy fajal ci kàttanu Yàlla. Di leen jaajëfal, di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.
Incha Allah.